Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Jërëjëf mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee di dalal ay ndaanaan, waaye tey ñu toog ak suñu papa boo xamante ni sénégalais yi dootuñu leen ko présenté, muy suñu papa Alaaji Ndiouga Dia. Ñu yàgg am ak moom jotaay, yàgg waxtaan ak moom ci li nga xamante ne aussi moo di lamb. Tey nag ñu dalal ko, fas yéene waxtaan ak moom ci événement bi nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy wàcc le 21, muy diggante Balla ak ki nga xamante ne mooy Tapha Tine. Papa, ma am mbégte rek ci amaat ak yow jotaay, nuyu la, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi.
Hélas, maa ngi lay fay, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu Parcelles Assainies 1 ba 26, di nuyu mbëri fi nekk, jël nuyoo bi nag teg ko ci roi des arènes, mu jàllale ma ko ba ca kaw. Di nuyu promoteur yi fi nekk, jël nuyoo bi teg ko ci loxo Mansour Ba, mu yégal ma ko ba ci kaw a kaw. Magum làmb muy Papa Sow, di seen mag ñoom ñëpp, di seen xalifa. Maa ngi koy jox mu nuyu ma.
Mbër yeeg ñëpp.
Mbëri nekk en activité Parcelles Assainies yëpp di takk ngemb. Di nuyu Bira Sène mi jiite CNG bi ak ay membre am, di ñaan ci réew mi jàmm.
Di ñaan ci réew mi jàmm.
Waaw.
Macha Allah papa, ci kàddu nuyoo yu am solo yooyu noonu, waaye ci waxtaan rek li nga xamante ni sànq ubbee naa ko, bëgg nañu waxtaan tey ci événement le 21 dox ci diggante ki nga xamante ni moo di Balla Tapha Tine, di événement boo xamante ne aussi Albourakh moo ko indil sénégalais. Nga nekk fa di def analyse bu am solo. Lamb ji, naka ngeen koy waajee ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Albourakh, papa?
May del di nuyu ak Baye Assis. Borom Albourakh TV.
Fass
Ak Baye Ndiaye ak Massata, seen maam, seen mag, seen mag, seen papa. Di rafetlu aussi seen taxawaay ci làmb, parce que wàññiwuñu, dañu yokk. Ñoom bu ñu amoon ci ñu mel na ñoom 10, làmb day avancé, du dellu ginnaaw. Ko bëgg nañ ko, ñeme nañ ko. Ma leen di nuyu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di ñaan journée bi ñu jëm, luñ si bëgg wala ñuy mébét ko ci, ñu yaakaar ko ci, yal na ko sam borom bi def.
Balla Gaye Tapha Tine, papa, mu nekkoon lamb ju bëri coow, lamb joo xamante ne ñu bëri am luñ ci seetlu ci côté Balla Gaye. Ñu taxaw ci tuuti. À chaque fois bu jëlee avance ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, dafay mel ni kuy dofaat Balla Gaye mbër, day dugalaat Balla ci biir lamb. Naka nga jàngatee wax jooju nga xamante ne ñu bëri dañ koy wax ci diggante ak Balla ak Tapha Tine?
Waaw, xanaa li ma jox moom dana bari du bari, ndax defe naa ne Balla Gaye moo daanoon Tapha Tine. Kon su taxawee Tapha Tine soxlawaat ko, Balla yombal ko ko. Balla gëm-gëm bi mu amoon bi mu koy daan boobu ba léegi, loolu ba léegi mi ngi ci moom. Balla Gaye, parce que mbër mu toll ni Tapha Tine, boo ko daanee nga toog 10 ans bu réew laa oto ak moom, muy bëre di daan, ngay bëree daan def akastalu, soo taxee pour may ko revanche. Kon man gëm naa ne Balla Gaye, courage bi mu amoon bi muy daan Tapha Tine ba léegi mi ngi ci moom. Ma lay xamal ne le 21 da gis làmb ju la yéem, ju la jaaxal, ndax ñi Balla Gaye la jox faveur. Ñi Tapha Tine la jox faveur. Mais nag len moo xamal naa la ko, képp ku cëpp sañ-sañ rek yaay daan. Waaw.
Ku ci ëpp sañ-sañ ci ñoom ñaar.
Yaay daan.
Première face à face bi nga gis Balla taxaw, Tapha taxaw, ñu bëri ne Tapha daf ko ëpp lool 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 doole. Deuxième face à face ñu gisaat changement ci Balla. Naka nga ko gisee moom ci boppam?
Xam nga, entraînement su la neexee nga ngande.
Waaw.
Mais su fekkee da nga def nga ngande, nga ñëw sa adversaire nga jàkkaarloo, mu leer na ngande bi nga ngande arrangé wu la. Dellu wàññi poids rek moo la arrangé. Mu dellu wàññiwaat poids. Balla Gaye gis na Tapha Tine ñëw na nekk séant. Mu retourné delluwaat entraîné ji moom tam, boo xoolee état bi mu indi ak par rapport ak ba mu indi woon bu njëkk, c'est pas pareil. Kon kenn ku ne yee nga sa morom. Ci seen jàkkaarloo, kenn ku nekk.
Waaw.
Am na fu sa morom sàcc Ci sam xel. Dem liggéeyiwaat. Kenn ku ne nga yee sa morom daal ci daje boobu. Waaw.
Ndax làmb ji fu mu leen mën a yóbbu ñoom ñaar, ku ci am victoire, fan la la làmb ji mën a yóbbu?
Xam nga Balla Gaye nag amatul lu muy gagné ci làmb comme quoi lu muy perte. Takkusaan bu ne def na ko fi. Ndaanaan bu ne daan na la fi. Balla Gaye mu daanu. Ñaana luñ ko ko. Mais yàqul ci làmbam dara. Waaw, parce que nag takkusaan bu ne def na ko, amatul ci làmb lu muy gagné comme quoi lu muy perte. Tapha Tine nag mi ngi ci buntu làmb, defagu fi dara loo xam ne lu tax nit ñi wax la. Li ko des ci làmb bari na. Kon donc booy xool làmb ji, bu fekkee am na danger.
Waaw.
Ci moom la ëppee quoi, Tapha Tine.
Ci moom Tapha Tine.
Waaw, ci moom
Mais Balla mi nga xamante ne dafa jóge ci défaite, ñëwaat jël combat bi nga xamante ne ñëpp dañu ne bruit la ci moom.
Waaw, mais Balla moom dollar la. Dafa yéeg ak a wàcc.
Waaw.
Balla mën nañu am dafa tey bu soit mu dugg ci làmb wala leen lu bokkut ak lam la wonoon. Mais en tout cas daal combat bii lay xew dimanche, Yàlla moo ko xam, mais Balla Gaye xam na li mu bëgg, xam na fi mu jëm te ñeme na ko. Waaw, loolu moom am na.
Arbitre génn seen diggante, mu war a xeex ñoom ñaar. Xeex
Non, bar bu génnee Badara lay doon, parce que Balla Gaye du maye dara, day ñëw ci kawam. La mu fay fekk nag xaw ma ko. La mu fay fekk nag man xamuma ko, waaye Balla Gaye moom ba gaa yi daggee jéng yi, mu dal ci kaw gan gi. Waaw, loolu mu am na. Waaw.
Boo ko yóbbu woon, di nga ko xeexloo?
Boo ko yóbbu woon, damaa ko bar bi suuf léegi dal ci kaw gan gi, jox ko li nga yor.
Moom Balla.
Waaw, du ma ko xaar loolu, du ma ko bëreloo bëre bu yeex. Dama kon coogi la waa ji fekk ko fi mu taxaw, nga jox ko li nga yor yëpp, yéene ko. Parce que lamb jooju du lambu calcul. Lambu cafouillage la. Calcul lese moo koy def.
Waaw.
Mais luur cafouillage la, parce que mën nga daan sa morom sax ci loo xam ne dañ naan non, danoon def dara daanu. Loolu mën na fa am.
Waaw.
Dóor dóor dóor, mën nga dóor sax perdre coup sax daanu. Mën nga song ñu mos moytu la sax nga daanu. Loolu dafa yomb luur. Kon luur doo ko bëreloo calcul. Da nga koy bëreloo, da nga koy xeexloo, da ngay dal ci ko. Man ko bu fekkoon mën naa ko yóbbu, da nga koy xeexloo. Maa ko bar bu suulee dal ci kawam.
Mu xeexloo ko moom Balla.
Waaw, Balla Gaye su fekkoon mën naa ko yóbbu tey, bar bu ne parat, dama ko dalal ci kawam, loo yor jox ko ko. Waaw.
Mais Tapha bi Balla daanoon, dañu ne Tapha boobu peut-être desoon naa mature. Tapha mature ci digg bi, màgg ci làmb, am ay combat yoo xamante ne ñu bëri dañoo yaakaar da koy perte, mu gagné ko. Est-ce que Balla bu xeexee ak moom dina ci jëlee avantage?
Xam nga Balla màgg na, ñun mën nañ koo wax, mais ndax Tapha màgg na, ñun mën nañ koo wax, mais est-ce que Tapha màgg na? Kooku dimanche dañ ci xam dara. Parce que ñi mu dajee ñëpp kenn du ci Balla Gaye. Ñi mu dajee kenn du ci Balla Gaye.
Kenn du ci Balla Gaye.
Déedéet.
Moom Tapha, avantage am ci làmb ji lan la?
Avantage am ci làmb ji.
Waaw.
Diree ko topp gan gi ëmb ko. Ne ko ñëwal ñu dee, wala nga jéggi saako yi, wala nga songu ma jàpp la daan dem ñibbi. Waaw, loolu rek la fa mën a am.
Loolu la fa mën a am.
Waaw.
Parce que seen dernière face à face.
Su ma ko yóbbuwoon di ko bëree loolu laa koy bëree
Ñu bëri dafa am wax bu ñu ko wax seen dernière face à face bi, muy ñemewul Balla. Mbër bu demee ba dégg loolu, lu mu war a def, Papa?
Non, ragalul Balla. Mais dafa am combat yoo xam ne boo ko jëlee foog nga trac. Trac mooy lan? Su ma daanoo lan lay wax? Su ma daan waatee lan lay wax? Mais Tapha Tine bu demee bay ragal benn góor ci àddina, ah, na dellu Bawol mu dem bay. Ba fekkee am na ci benn dut bu muy dute ci benn góor.
Waaw.
Na bàyyi bëre mu dem defi leneen.
Moom Tapha.
Waaw, góob ma ragalam quoi, man ragal ba Tapha Tine bu ñu ko wax sax damay ree. Tapha Tine du ragal. Mën nga nag bëreeg mbër mu daan la. Nga jël revanche nga bàyyi, mais su ma daan te fan laa jëm? Yooyu day jouer quoi. Mais ki ma daan te fan laa jëm? Mais ki ma defee bu ma fan laa jëm? Yooyu mën na changer idée.
Waaw.
Mais ragal. Non, non, non. Ñoom ñaar kenn du ci ragal.
Kenn du ci ragal.
Déedéet.
Fi làmb toll léegi, ndax xam nga xalaat nga ñu am kenn kuñ ci wala jekku ci wàllu mystique? Parce que premier combat bi daan nañ ñi naan mystique ak ñi naan du mystique. Ci làmb ji toll actuellement ci mystique.
Xam nga mystique mu ngay dem ba dugg ci làmb sax daje benn waay mun la mu ñaan la rek muy doon mystique. Mystique moom mën nga ko yóbbaale ci biir làmb comme quoi mën na la dab ci biir làmb. Yaa ngi muy dégg. Mystique mën nga ko yóbbaale ci biir làmb comme quoi mën na la dab ci biir làmb. Parce que li daan mbër du dem làmb.
Waaw.
Li daan mbër du dem làmb.
Li daan mystique du dem làmb.
Déedéet, mystique bi daan mbër du dem làmb.
Kon làmb ji mënuñu fee téye mystique, mënuñu see jàpp mbër ba ñëpp gis ni carrément.
Kay, aha kay. Amul ku mënut a jàpp ci làmb. Mais nag nañ bàyyi ba gis ko.
Ñu bàyyi ba gis ko parce que ñoom ñëpp kenn ku nekk am ngay bokk te jox nañ la xaalis. Te kenn defal waru leen.
Waaw.
Buñ la joxee avance, jox ma avance. Su ma ñëwee dañ maa jàpp ci mystique, kenn waru laa déglu. Waaw.
Kon amoo yaakaar ni jàmb ji war nañ cee mën a jàpp mbir carrément carrément carrément?
Mën na nekk ba doo sëqat sax, yooyu yëpp mën na nekk.
Mais est-ce que nag topp loolu dina neexal lamb?
Liy jàpp mbër nekku ci grand bu buree kaala gu ngan. Waaw, mën nga nekk lu tuuti loo xam ne kenn du ko foog ci yow sax, ngay def fay flam ci loolu. Sëriñ du nekkul ci juddu, nekkul ci diwooy sama baay. Nekkul ci ne dama koo donn. Loolu nit Yàlla moo koy def ci nit. Nga doon lu ndaw, kenn du la ko foogee parce que doo ko nuru, parce que gars yi boo sol grand bu mag yor kaala gu ngan la juróom topp la. Naan mooma gars yi duñ la gëm. Fekk benn yaa ngi ko romb, fekk na liy taar réew mi moom ca la bokk. Kon sëriñ nekkul ci foofu quoi.
Nekkul ci foofu.
Déedéet.
Macha Allah père, ci waxtaan bi. Waaye leneen loo xamante ne aussi bëgg naa ñu taxaw ci tuuti, bokk na ci changement yu ñu gis ci làmb ci ñetti dimanche yu weesu. Làmb tas 19h30, naka ngeen ki gisee ak yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci làmb, jàngat bi, gis-gis bi ngeen ci am?
Man nag ñetti dimanche yëpp demuma làmb.
Waaw.
Mais li ma ci njëkk a métti lu mooy bi ñu koy def waroon nañu woo acteurs yëpp. Les promoteurs, les ménagers, supporters. Ñu toog ñu waxtaane ko. Ba pare muy loolu lu am suivi. Parce que ku mel ne Tapha Tine ak Balla Gaye, est-ce que dimanche bu ñuy bëree bu seen bagage parewul ñoom nañu yëkk ci loxo kenn ne ko yaa daan, demal ñibbi?
Waaw, parce que mbëri yi ndaw yeeg combat yi, combat yëpp combat la.
Xam nga coxo coxo yi mën lañ koo def. Am na combat yoo xam ne kenn xalaatu ko. Kon donc na am suivi. Kilifa buy tëral baat ci këram day am suivi. Waaye kenn du fi reer 9 heures def ko ñaar fa ñett, jékki-jékki ñu ànd reer bi xanaa parewul ay 11 heures ki minuit, parce que amul suivi. Du dëgg. Boo tëralee mbir day am suivi.
Mais ñu
lii moo am. Mbër mu ndaw mi ak mbër mu mag mi ñooy yem.
Waaw, parce que ñooy bokk njëg gi ñuy jëndee licence.
Kon jeex na.
Mais dafa am ñu bëri ñoo xamante ne aussi dañoo d'accordul ci li nga xamante ni moo di 19h30, parce que jàpp nañ ni dañ ko def pour wàññi violence, waaye ñu bëri gis nañ ni moment boobu la violence di ëpp.
Mais violence xoolal, làmb mën naa bañ a am sax violence am. Xam nga saay-saay nekk nature am. Làmb ak ñàkk làmb la yemale. Dañuy ñaan Yàlla kay loolu jóge fi. Xale yi nekk nit te xam ne réew mi ñoo ko bokk. Koo gaañ sa frère nga gaañ, koo sàcc xaalisam sa frère nga sàcc xaalisam, koo rey sa mbokk nga rey sa frère nga rey. Comprendre nga? Ñu rafetal pom yi service te bàyyi violence bi. Nañ koy ñaan di ci waxtaan. Mën nañoo waxtaan ba loolu jeex fi. Comprendre nga? Mais violence moom làmb ju teel ak làmb ju guddee ci yem. Comprendre nga? Parce que gars yi da ngay gis ñu def ñuy round bëccëg. Kii round bëccëg guddi taxul ñuy wax.
Mais dafa am ñoo xam te tamit dañoo gis-gis ni tey lamb bi daan tas 22 heures wala jàpp xaw a yegg 23 heures, mooy dina fekk nit ñu bëri doon def seen activité duggaat seen kër ba ñuy def ñaawteef wala saay-saay yooyu duñu dajeeg kenn ci mbedd bi. Mais 19 heures dafay dajeeg heure wàcc, nit ñi ku ci nekk war a yegg sa kër.
Mais gars yi defkat yi fale wuñ 5 heures, déglu ma la, fale wuñ 5 heures ak 10 heures. Lamb naa tas 6 heures ci ngoon, gars yi braqué télé bi 6 heures ci ngoon. Saay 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 rek la. Bandi fa muy xalaatee ah xel xalaatu fa. Daf ma bett toujours nit wax ko. Kon fa bandi xalaatee doo ko xalaat. Jàdd ci ko ñu toj sa bët. Wala nga romb nit ñu yan la brique. Xam nga yow xalaatu woon loolu. Kon bandi fa muy xalaatee ak yow fa ngay xalaat doon benn. Nan ñaan Yàlla kay loolu jeex fi. Du dëgg. Nan ñaan Yàlla loolu jeex fi. Waaye làmb ju teel ak làmb ju guddee ci yem.
Mais bu ñaari mbër yi parewul 19h30 ñu nar a tas làmb ji wala ñu jël victoire tas ko, loolu lan la mën a yàq ci làmb?
Gëwuma loolu am fa nag. Gëwuma ko quoi. Loolu moom gëwuma mu am fa.
Mais règlement bi xas nañ ko ba teg.
Waaw, moo tax man la règlement day am suivi.
Parce que Balla Gaye Yékini gis nañ 19h30 fekk na mu jeex.
Waaw, dama ne ko bay dimanche, bu dimanche bu loolu amee dimanche ñu xam ne gars yi naanaan lañu, ay gaynde lañu, li ñuy def ñeme nañ ko. Bu dimanche bu nekk bépp mbër saafara boo am na nga ko tuuroo. 6 heures war ngaa sëgg, 6 heures demi lamb ji war naa jeex. Comprendre nga? Ñu respecté nga xam ne gars yi li ñuy def am nañ ci fulla.
Te instant bi jàpp naa ne
su ko gars yi respecté la nga xam ne xoolal Lañ ko rëdd ci ndox mi rek toog waxtaan.
Te mbër bu nekk tamit wax nañ la, wax sa manager, wax nañ la lii mooy règlement bi.
Kon daañu ko respecté. Aussi daañu ko respecté.
Dinañ ko respecté.
Waaw.
Muy kàddu yu am solo, papa. Xam naa ci tëj rek wala ci tàggatoo, dañu ko dégg ci kàddu ki nga xamante ne mooy Lirou Diane, mu wax ko démb ne ginnaaw nattu bi ko suñu borom teg bu Géejawaay.
Lirou Diane Waaw.
Ginnaaw nattu bi suñu borom teg Lac de Guiers 2 boobu ba léegi ñu koy ñaanal njekki. Démb wala barki démb ci àjjuma ji mu yëg ni Modou Lo dafa dem seeti ko. Loolu boo ko déggee nu mu lay def?
Rafet na. Ki nga àndal moom man bu demee ba mën a di ndimbal rek lay séntu. Ku ko dimbale rek, ku ko dimbale rek, dimbale nga jullit yëpp. Moom lu mu ko defee defal na ko mbër yëpp. Bu ko defee loolu moo ko war, bu ko deful loolu moo ko war. Bu ko defee moo ko war, su ko deful loolu moo ko war. Kon li mu def ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax, di ko ci encouragé. Te xam ne li mu def loolu la war a def.
Dëgg la.
Defal na ko ak lu làmb yëpp, defal na ko mbër yëpp. Parce que ku nekk ci jafe-jafe, ku la ñaan rek nga bëgg.
Dëgg la.
Te ginnaaw Yàlla dogal na mu ngi ci jafe-jafe, nañ ñaan Yàlla mu génn ci natt boobu ba dellu ci njabootam. Waaw.
Moom Modou.
Waaw.
Macha Allah, ñu koy félicité bu baax parce que yaakaar naa ne loolu aussi loolu lañ doon xaar ci moom. Roi des arènes bu defee dara defal na ko képp ki nga xamante ne mbër la, waaye di ñaanalaat suñu frère Lac de Guiers 2, Yàlla teggil ko natt bi bu baax a baax a baax.
Amiin.
Yan kàddu ngay dénkaat làmb, papa, laataa ñuy tàggatoo? Ndax saison bi yaakaar naa ne nit ñu bëri mandi nañ làmb, dund nañ làmb ju neex, waaye li des ci saison bi, yan kàddu ngay dénkaat waa ahlu làmb?
Li may wax mooy toujours rek, làmb kenn mënu ko wutal heure. Ñun bëri nañ nocturne, bëri nañ semi nocturne. Xale yi nañ xam ne po mi génnul Sénégal, ku mën a daan ndam li génnul Sénégal. Làmb du guerre. Fo ak ree la jóge woon ba teraanga nekk ci. Kon lépp loo xam ne teraanga nga ca ndikk, waaye xale yi nañ fexe ba bañ ko yàq. Comprendre nga?
Waaw.
Góorgóorlu moytu xeex bi ak violence bi. Nañ bàyyi yooyu, amul njariñ. Du la yóbbu fenn. Du la yóbbu fenn.
Waaw.
Te image bu ñaaw la. Te yaakaar naa kenn ku ne sa dëkk wala sa réew, soo sañoon di wane image yu rafet yoo xam ne ku ko gis naw la, jox la ci respecté la. Mais am na yoo xam ne ça va pas mat du dem. Nañ bàyyi yooyu.
Waaw.
CNG bi aussi lépp loo xam ne tëral nañ ko na am suivi. Mais tere benn affaire def kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu aussi ci luy jaxase la bokk, ci luy yàq lay bokk, lañ jéem a moytu loolu quoi. Kilifa du doxee noonu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, waaye
ñëpp nag. Di siyaar ñëpp nag, di bëggee ñëpp nag.
Waaw.
Di ñaan journée Assis Ndiaye bii. Yàlla na journée boo xam ne benn rek lay doon. Yàlla na ko ci Yàlla may ndam lu kowe njortam. Ñaari mbër, yàlla na Yàlla def ñu am jàmm ba le jour si. Ñu bëri si jàmm ak salaam, kenn bañ a jaañ gaañ sa morom. Ku war a daan daan. Ku war a daanu daanu, ànd ak say bokk dem ñibbi.
Na nga bëgg làmb ji jeexee, xeex wala bëre?
Mën naa jeexe ci xeex, mën naa jeexe ci bëre.
Yow sa bëgg-bëgg lan nga bëgg?
Man.
Waaw.
Man lu ci am rek baax na. Bu doon muudu man la nangam laa bëgg mu daane ko. Waaye ñoom ñaar ginnaaw ñooy bëre. Ku ci waay daal loo daane rek baax na.
Noo daanee rek baax
na jël lamb rek. Waaw, zéro ñàkk jom nag, na bëre am rek.
Waaw.
Waaw.
Tam xarit bi aussi ñu ngi lay ci baalu.
Xanaa di ñaan ñu fekk ko jàmm.
Waaw, ci lañ waroon a ubbee sax.
ak jàmm. Yàlla def képp koo xam ne mooñ nga sa cere. Ah, ngam ñeex moo ca def.
Waaw.
Yaa njaboot gi ngeen tiim ko xéewlu.
Day dëgg.
Te mu sa jàmm tañ fekkee déwén kenn bañ a manqué.
Amiin waay papa.
Cere yi daal nañ moytu xajamal bi nag.
Dëgg la.
Ay banaanaak ay raisin lu ne ñu ko ciy def. Ku ko lekk sa biir bi di gurgur, nañ ko bàyyi.
Nañ ko ba de.
Waaw, yooyu wóorul.
Loolu wóorul.
Yooyu wóorul.
Dëgg la.
Day yëngal biir, te lu yëngal biir mag ñi war nañ koo moytu.
War nañ ko moytu.
Waaw, cere ji daal na yem ci laalo.
Waaw, suñu mbokk jigéen ñi.
Ak ñeex mu fa tërëj. Ñu sant kan, ñett sant sow. Nañu moytu cere yi nga xam ne nañ ciy def ay raisin.
Waaw.
Ay Ay xobi tàndarma ak lu ne ñu jàmm ko ci cere jox la ko nga lekk.
Tàndarma. Lu ne ci biir.
Doo nelaw bu guddee.
Billaay.
Ñu naan cere ji, cere ji, fekk ne cere ji lañ ca def moo baaxul. Cere day naturel. Laalo rek ak ñeexu yàpp bu fa tërëj. Waaw.
Loolay cere.
Loolooy cere.
Jërëjëf.
Nañ moytu cere yu nii nii.
Jërëjëf ci kàddu yi am solo yi suñu papa Alaaji Ndiouga Dia.
Macha Allah. Xam nga man miisu laay lekk man guddi moom du ma lekk cere man.
Dégg nga lool.
Waaw, man miisu lañ may defal ci tamxarit bi. Waaw.
Kontaan daal papa bu baax.
Yal na Yàlla bool nu jàmm ñun ñëpp.
Ñaan bu baax a baax a baax.
Ñu fekk tamxarit bu neex.
Amiin, amiin.
Fekk koy déwén.
Amiin yaa rabbal Amiin papa.
Kenn bañ a manqué. Barke yonent bi.
Jërëjëf.
Sénégal jëm kanam.
Jërëjëf père.